Mbokki fi teew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyu mbokki fi teew yépp. Xam naa loolu doy na ci nuyu, waaye buñ jaaraatee ci boppi mbooloo yi dana gën a yaatu, muy mbooloo yi nga xam ne dañoo bokk seeg ñun bis bii, te muy Xadaa'iqul Fadaa'il ak Fathul Wahaabul Karim ak daayira soppe Soxna Jaara ak daayira soppe Cheikh Mahamadul Fadal ak daayira waa Kër Maam Ibrahima Fall. Ñooñu ñëpp gis nañ seeni teewaay, sant nañ ko lool itam, neex nañu lool itam, ndax day wane rek ne benn lañ. Tool bee yaatu ba fenn fu nekk waaye dana fa nekk di yëngutu, waaye nag ñëpp ñoo bokk lu ñuy rëbb, te mooy lu neex sëñ bi ak daje ngërëmam. Kon am nañ bég lool ci bennoo gi. Di siyaare it mbokk yi fi teew yépp, di leen wax ne seen jataay bi wax dëgg Yàlla soññaat nañu ci lu bare bari, ginnaaw biñ ci amee mbégte moo xam ne kawe na lool. Daanaa leen ko wax bu yàgg yàgg ne leen daje gi rek doy na, li ngeen di dajale it rëy na, waaye bu daje gi dong doon am doy nañu sëkk. Te jàpp nañ ne it ab soññu la rek boo xam ne suñ boroom moo ñu bëgg a dimbali ci xañ na li ñuy jéem te muy yoon wu yombut, ñoo am ci ay wettal. Noonu lañ ko jàppee, ndax boo amee ay wettal yoo xam ne dañ lay safoo ak di la sagoo te yow xamoo loo leen defal, ndax la ngay def muy rëy ci ñoom, dangaa jàpp ne lu la war la rek. Kon loola damay jàpp ne buñ dajaloowee def lu mel nii, bu dee nit nga, ab soññ nga koy def. Ni ma koy waxee wax ne bu la Yàlla booleeg nit ñoo xam ne dañuy dox te am pësteef lool, ñu terale la, yaay jiitu. Loo sàggan sàggan doone dama sonn, loo sàggan sàggan doone damay dëpp, ndax teraanga jiñ la jox moo tax. Seen mbooloo yi nag noonu rek lañ ko jàppee. Ngeen wax ne am nañ mbégte mu kawe lool, te it ñi ngi gis ne jataay bi jamono bu nekk ak yokk mi ngi ciy am, te mbir moo mel na ne bu dëgguwut yokk du ko yomb. Ay fàttaliku ba muy tàmbali cib néeg la amee woon, boobu it mbooloo ma fa teew muñ mën a wàññi la. Yàggul dara ñu ngi may woon photo wu ca bokkoon woo xam ne mutuñ woon 10. Buy dox nag di yaatu ba agsi fii, day wane ne suñu borom mi ngi ci def tawféex, mi ngi ci def pastéef. Leneen li ñu ci gën a neexaat it mooy jamono biñ ko dàkk di ñu ko jox. Suñ Xaadim wax na ko léegi, buñ ñu ko joxoon beneen jamono bu dul jamono bii, amaana ñu dugal ko foofu, du ñu gënal ñun ci suñu bopp, ndax xaalis moom kenn moomu ko, jamono jenn moomu ko, lu may jamono ji ko nit ki yore rek. Soxla sum ca am, soxla soosu moo ko moom. Mel na Yàlla nag defal na leen tawféex ngeen tànn jamono joo xam ne bu agsee rek ca lay demaat, te bis ba muy demit bis la bu jara fonk, bis la bu jara taxawu, ndax bis la boo xam ne bu amul woon dara duñu jar. Ni ma koy waxee, bu amul woon maanaam fa la yëfee yem. Sëriñ bi bi mu demee ca tukki ba, te tukki ba yàgg lool, ab diggante xamuñ ci moom benn xibaar, tubaab yi def yi fi saay-saay ba àggale wax maam Cerno ne ko seen mag ja de faatu na, jaratul ngeen di sonn. Maam Cerno it yëf yi def ko aal, mu jaaxal ko lool, mu tëju ko ay fan. Soxna Faat Isa yëg ne looloo ko tax a fatu, mu xamal ko ne loolu ñu lay wax Du lu am, ndax sa mag joojo moo ma waxoon ne ma bu may dugg ci bàmmeel moo may nangu, te moom lu mu wax dëgg la, te man maa ngi nii faatooguma, kon liñ la wax du dëgg. Loola bam amee, bam jàllee, tooguñ rek, sëriñ bi Yàlla daf ko boole woon ak mbokk yu ko bëgg, mbokk yoo xam ne defuñ ko woon mbokk. Ba loola amee tooguñ seetaan, sëñ Gaawaan daa di def ca saase ne képp ku ma wax ne ku ma jox xibaar ci sëriñ bi rek ma jox la nàngam, teg ci neexal bu rëy. Li ma Sëñ Musaa Ka ma ngi koy leeral, ab diir lañ ca teg am ku ne gis na ko ca réewum Gabon. Mu waajal sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ngir mu def ay gëstu. Mu def gëstu ba ne ko gis na ko, waaye ba mu ko gisee daf ne ko neel seex na ñëw. Moom it mu waaj def ay pexe, wartoon a génn réew mi, ndax booba képp ku bokk ak sëñ bi defoon nañ pexe yoo xam ne kenn wërta génn. Waaye moom ciy pexeem fexe na ba comme dafa xeesoon te njool, ab libaane la jël ay kayitam fexe ba tukki ci. Ci jamono yu jafe nag la demee, jamono yu jafe-jafe, toggoo ay coono yu méttee métti ak ñam àndal di làqatu ba ni mu àggee. Ba mu àggee yi defaat ay coono yu metti ngir gis fa sëñ bi nekk. Wax nañ ne li leen doon tegtal, ñi ko doon tegtal sax nga xam ne ay nit ñu gàtt lañ, ñoom ñiñ ne ko boo demee ci nit sàngam de ñoom xam nañ fi sëñ bi nekk. Ñooña lañ doon tegtaloo mooy sëriñ bi fi mu daa jaar ci biir dégg yi ñuy xotti mbubb mi, nga xam ne mbubb mu weex mu sol dégg yi da koy xotti, desiti xottit yooyu ci dégg yi lañ doon tegtaloo di xam ne fii la, ñuy gor muy jàll, ñuy gor muy jàll ba mu àggee ci sëñ bi. Ba mu àggee ci sëñ bi it, sëñ bi xamal ko ne seex fii neex naa jaamoo Yàlla, naa leen bàyyi rek ngeen delluwaat. Bi may mujjee toog ak Sëriñ Saaliw xasida, ñoom sëñ ji bi seen bis bi ñu doon def, dañu ak seen nuyoo rek, loolu la njëkk a nettali, waaye moom daf caa yokk sax wax ne sëñ bi daf na ko dafa am ku ma defoon loo xam ne ba ma ko defee dama metti, moo tax ma bëgg a toog fii not sama bakkan ba lu ma waaye defati mu neex ma, ma doog a ñibbisi, kon mënagumaa ñëw. Sëñ Gaawaan ne ko boo ñibbisiwut dara du ko jar, ndax ñoom xamuñ la, ña la xamut te di say bañ, boo ñibbisiwut ñëpp sawara la ñuy jëm, ndax danañ wax ci yow jàppe la mel ne nit ñi jiitu woon, muy wàllu yooyu jiitu woon, te yow bokkoo ak ñoom, kon boo ñibbisiwut dara du ko jar. Ñaareel bi, boo ñibbisiwut dara du ko jar, ndax sa soppe yàlla bëggoon, gëmoon la, yaakaaroon la, nga jaruloon leen lépp bañ tegu ci siraata mustaqim, buñ la gisutut dañuy jàpp ne li nga leen doon woo ci Yàlla du dëgg, boobaa ñoom it danañ alko. Sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne seex bu ma neexoon ñu jullee ji tàkkusaan ca dëkk ba. Mu ne ko loolu it boo ko defee nit ñi danañ bàyyi jaamu Yàlla ñëw jaamu la, te yow loolu taxulaa jóg, te loolu bu ñu ko defee dem sawara, te yow loolu taxulaa jóg. Sëñ bi ne ko kaay waaj dellu. Ba mu fa nekkee ba war a dem, sëñ bi ne ko kaay waaj dellu, waaye seex de suuf si bi nga waxee ak man ba yay ma ci dem boobu ba léegi suuf saa ngi jooy ndax kenn mësu fee jaamu Yàlla. En seex de bi muy ñëw wax nañ ne ay saakoy suuf la indaale woon, ndax suuf sa sëñ bi fi mu nekkoon suuf si da doon tonni def si saako rek. Wax nañu bi ko tubaab bi xoolee sax ci bato bi di wër bagage, di wër ba agsi daal ne lii suuf la, maanaam jox ko importance, maanaam moom daa santaat Yàlla ndax suuf si ni mu toll ci moom. Suuf si bi ñëwee barab bi mu tëdd tey fa la ko sotti, bi sëñ Tuubaa ñibbisi fa lañ ko ganalee. Kon taarix bu gudd a gudd la, bis la boo xam ne sëñ Gaawaan bi mu koy màggal dafa wax ne sëñ Tuubaa moo ko ci jox ndigal. Maa ngi ko wax sëñ Xaadim, boo demee si wolof sëñ Musaa Ka da ngay gis muy wax naan ngir Bàmba moo ma ko digal fa Tuubaa, maa ko siyaare laaj ko mbóoti bis ba. Kon sëñ Tuubaa ko digal. Loolu nag doon naa wax sëñ Xaadim léegi ne ko mutasawifoon yi li ñuy ni ñuy waxee déggin wa day xóot lool, ndax sëñ Gaawaan dana sëñ Tuubaa Tuubaa la ko ci joxe ndigal, ndax bis bi am na ñu ganale sëñ bi ba ay at yu bari dama sax te màggalaatul bis bi. Bi mu koy màggal si nee na daa ñëw Tuubaa laaj ci sëñ bi ndigal, te boobu sëñ bi mi ngi fii mu nekk.
Loolu it kéemtaan gu rëy a rëy la. Sëñ Gaawaan wax nañ ne bu daa siyaare sëñ bi du jege sax jumaa ji. Bu ñëwee ba dànd ko fu sori lay tijji otoom, wàcce ay tànkam, noppi ab diir, daan ne lii doy na ci, daal di yéegaat dem. Daawu ko jege. Kon ñoom am na nuñ daa communiquer ak sëñ bi. Loolu li ciy firnde mooy ku ñu wax sëñ Njoogu Mbàkke, maam la ci sëñ Mbàkke mi ma bokkal nekk ci daara ji. Sëñ Fàllu da ko daa woo ba mu ñëw, mu ne ko kaami yoon lij ku baax ki. Sëñ Fàllu Mbàkke da ko daa woo ba mu ñëw, mu ne ko kaami yoon lij ku baax ki. Boo demee nee ko nangam nangam nangam, wax ba àggal, moom it mu dem, bu demee wax ko. Bis mag ñi di ko laaj ne ko sëñ bi ndax mas ngaa woo sëñ bi mu wuyu la? Mu daan ne waa am na bis boo xam ne de moom ba ma àggee ba ma ko woowee wuyu na ma, waaye da koo wax rek daal dagg foofu di jooy. Xam naa wax na lu ko rëcc, wax na lu ko rëcc. Kon loolu day wane ne rek ñoom moom sëñ bi soriwu leen woon. Sëñ Gaawaan nee na sëñ bee ko ci jox ndigal, wax na it ku ca ñëw booy dellu am xayral maraam. Wax na it lu fa waaye dagaan daje ci ak kun, maanaam lu fa waaye ñaan ci pas-pas bu wér suñ borom defal la ko. Loolu na yaakaar naa dajale ci àddiye dem defi ko ca, tey def ga am cosaan, yaakaar naa sànni wu jam ñaar la. Ndax bu dee suñ jëmm ji lañ ciy wut am nañ ko ci ca ba dajee amee, bu dee itam leneen lañ cay dabuwaat mooy lañ cay amee te séntuwuñ ko ci woon, muy berndeel ñay jàng alxuraan, berndeel gan yeey ñëw ak jëmmal bis ba ak taaral ko. Kon yaakaar naa bu doon dañuy làmbatu daal jàpp naa ne daj nañ, bu doon dañuy làmbatu jàpp naa ne daj nañ. Te nag man jataay bii wax dëgg Yàlla na ma koy waxee di ko waxaat, maa ngi ciy yëg sama bopp ci ak dox jëm kanam ci sama digganteeg sëñ bi ak sama diggante sama borom. Loolu moom maa ngi ko ci yëg bu baax a baax. Maa ngi koy wax daaw ci xaside yi ñu ma joxoon, di leen wax ne toll na ay jamono daal gis naa ne am na fuñ ma jëlee, am fuñ ma yóbbu. Moo tax boobu ba léegi jàpp naa ne moom xaside yu ma war di àndal lañ, di leen jàng. Xaside yii Maam Cheikh Anta ba mu demee fekk sëñ bi ci yim ko jox ci la bokk, ndax boobu tubaab bi day def bu meree rek, bu meree sëñ bi rek dañ koy génne jël bagage yëpp sànni ci géej gi. Moom noonu lañ daa doxee ak moom. Xaside yi lu ci bari dañ ko sànni ci géej gi. Ba mu demee nag sëñ bi ne ko seex lii rawale ko, ndax tubaab bi kat ay yàqkat lañ, dañuy yàq rek. Nga xam ne moom sëñ bi tolloon na jamono boo xam ne fi mu nekk sëñ bay gi sil mas naa koy seetaan muy wax, xam nga Gabon ña fa nekk ba nii day taw, ñu jàng xam nañ loolu, day taw lu baree bari. Bu daa taw nag moom kaamin bi rek lay lijjanti, li ci des moom day bàyyi mu tooy. Waaye kaamin alxuraan bi mu daa yor daal lay fexe ba du tooy, waaye yeneen yi ci des moom lépp lay bàyyi noonu. Loolu moo tax bis Maam Cheikh Anta ñëwee mu jox ko xaside yi. Bi mu ko móolee itam nga xam ne daf ko yónnee lu Tunisie xaw ma Égypte, ñu móol ko ba àggal. Bi mu ko indilaatee lettre bi mu ko bind fan yi rek maa ngi koy tekk ci wolof, daf ko wax ne lettre yi mooy téere yi agsi nañ ci man, nangu naa ko, gërëm naa ko, yàlla na la ci Yàlla fay. Ne ko bett nga ma mbettu mbég, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu bett la ci loo xamante si nii sa maas gépp doon nañ mébét defoon lu mel ni lii nga def. Muy lettre boo xam ne ay ngënee la ci nekk yu baree bari. Beneen lettre bu mu ko bindoon itam di ko ci gërëm ba àgg ci wax ko ne ko at mii de Yàlla wëlbati na lu naroon a agsi ci yow loo xam ne boo agsi woon képp ku la bëgg dina jooy, boo agsi woon dootu bëggati dara. Li tax Yàlla wëlbati ko ba agsi wut ci yow nag mooy li nga nekk ku dëggu ci di ma liggéeyal, maanaam li ñu naan murit saadix, sëñ Tuubaa moo ko seereel Maam Cheikh Anta. Li ñuy wax naan Cheikh Abdou Khadre daf daa wax naan Baye Cheikh de wàlliyu la, mu daa wax wàlliyu yomb, mu ne Baye Cheikh de wàlliyu la, waaye sëñ bi moom seereelu ko wàlliyu, murit saadix la ko seereel. Mu ne nag kaw na ko saadixan fii xidmat yi, moo tax Yàlla suñ borom wëlbati la noonu agsi ci yow ba agsi wut. Kon kooku jàpp naa ne ab bisam di ca def du làmbatu, ak bisam def ci du làmbatu. Bu dee suñ jëmm yi nag wax dëgg ab soññee lañ koy jàppee, ndax ñun dañoo jàpp ne nit ku xeebu lañ, jàpp nañ ne nit ku suufe lañ, jàpp nañ ne nit ku taq lañ. Waaye nag seen jëmm yi ñu ngi ciy jéem a soññ suñ bopp ci di jéem a rus ak di jéem a jomb lenn loo xam ne lu baaxut la, wala lenn loo xam ne luy rusloo kenn la ci yéen. Loola nag ci lañ leen di soññee ak di leen ñaan.
Di leen ñaan dimbal ci kenn ku ne ci yéen mu ñuy dimbalee ne xam ne jëmmam dañ koy sagoo ak njubam sun ndam lay doon. Fuñ déggee aw ay wax ci moom te muy wax ju rafet, sun bànneex lay doon. Kazaalika buñ déggee ab safaan. Kon ngalawaay kenn ku ne ci yéen lum tuuti tuuti, lum mag mag, mu gën a defaraat aw doxinam, gën a defaraat ab jëflanteem ak nit ñi, tàmbalee ko ci waa këram muy ay waajuram, fonk leen te di leen taxaw te di leen dimbali. Jàll ci waa këram ñi bokkal kër, koo ca tane nga di ko dimbali, tey maslaa, tey rafetal, génne ko ci koñ bi, génne ko ci dëkk bi. Bu ma sañoon daal képp koo xam ne ci koñ bii nga dëkk ak li ko wër, nga xam ne am naa dara ci jaxasoog yow, bu ma sañoon lu rafet kese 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 laay dégg ci yow. Loolu moom wax dëgg lu may ndamoo la, te jàpp naa ne lu may siggee la fa jamono bu nekk. Waaye danaa am kersa lool, dana naqari ci man lool itam ma dégg kenn ku bokk ci mbooloo mi ñu ne moom de moo def nangam te muy lu defuwut, wala moo wax nangam te muy lu waxuwut. Loolu moom bu ma sañoon ñun ñëpp ñu mànkoo si ci ji góorgóorlu, kenn ku nekk boo bàyyi xel sa moroom, Yàlla mën nañuy suturaal ñun ñëpp fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Ñu xam ne àdduna diggante bu gàtt gàtt la. Àdduna boo nit ki bu juddoo ba fi mu fiy jógee, ñi ëpp ñi gudd fan 80 at duñ ko romb. Te li tàmbali 70 at ba 80 at mënoo fi dara, ñi ci ëpp dañuy tële. Rawatina jamono ji ku am 70 at say tànk du baax, say bët du baax, say bañ day dem. Bu ko defee foo toll yàggeek metti ba ni nga fi jógee. Ki am benn at ba keroog muy am 15 at 20 daanaka du man dara. Kon li tàmbalee 20 at ngay xaw a mënal sa bopp ba fi ngay amee 70 at, diggante boobu diggante bu gàtt gàtt la boo xam ne boo farlu dara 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 def fi looy bindee sa histoire moom du yomb. Te nit ku nekk daa ñëw àdduna ngir bàyyi fi loo xamante si ni bu ëllëgee dañ naan diw moo fi jaaroon, watit waa ngi nii. Jaan sax am na fayda ba bu jaaree ba jàll, ku fa jaar xam ne jaana fi jaaroon. Waaye dund ci àdduna jóge fi defoo fi jenn jeexit, loolu yaafus la. Ñun ñëpp nañ gëm ne kenn ku ne ci ñun war naa def ci àdduna bii, war naa def ci toolu sëñ bii loo xamante si nii du fay ba mukk. Alal kese defu ko, xam-xam kese defu ko. Am na ñu am alal ñu jëf lu tax seen tur des fi. Am na ñu am xam-xam ñuy jëf lu tax seeni tur des fi. Waaye am na ñoo xam ne pas-pas ak yitte dong lañ am, waaye def nañ loo xamante ni seen tur kenn du ko fàtte. Kon luñ góorgóorlu doyut. Ñu xam ne daal ñu ngi ci yoon woo xamante ni yoon wu jafe la, yoon wu metti la, yoon wu yàgg la. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca Silkul Jawaahir ne xuffatil janna bil makaari, maanaam aljanna moom yoon woo fa jëm yu naqari rek ngay dajeel. Wa xuffatil naaru bi shahawaati, yoonu sawara moom ay bànneex rek. Ginnaaw aljanna nag ay naqar moo fa jëm. Kon buñ tegee ci yoon wu njub, nekk ay ndaw di jéem a daje di daayira, di jéem a daje di jàng, di jéem a liggéey liggéey bu lew, di jéem a am amin wu baax, nañ xam ne ñi ngi ci lu jafe lu seytaane bañ. Ndax seytaane biñ ko laajee lan nga gën a bañ, daf ne ndaw lu jub, ndaw luy wane ak njub moom la gën a bañ. Booy liggéey liggéey bu lew di ca am lu lew sax mu wan la yeneen yoon wu gën a gaaw. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne yàkkamtee am taxuta am, li muy waral mooy li ngay am ñaaw rek. Yàkkamtee am taxuta am day ñaawal aw amin, waaye nee na teey teewul a am, waaye day rafetal aw amin. Kon ku ciy liggéey la ngay liggéey lu mu mën a doon, nga am ci 200 yu boroom xolam sedd moo gën nga fexe ba def say mbir ba am ca 1000 wala 2000 yoo xam ne ka nga koy defal xolam seddu ci. Ndax loolu posen la rek, posen la rek. Nit ki bu la tëyee ay fan it naa la tëral ay fan, baa nga xëy xëy mu réer, baa nangam nangam ak yu baree bari. Kon daal ñu gën a góorgóorlu te yee sunuy xel, te xam ne ni ma ko waxee léegi, Ni ngeen di safoo suñ jëmm yii ak di ko wax, jàpp ne ñun kat dara lañ, wala ñi ngi def dara, wala ku baax lañ ak yu mel noonu, ñu ni noonu la ñuy safoo seen mbooloo mi ak seen jëmm yi. Buñ sañoon kuñ ciy waxal ci say waajur, lu rafet la ñuy wax ci yow. Buñ sañoon kuñ ciy waxal ci say mbokk, lu rafet la ñuy wax ci yow. Buñ sañoon jàmbur buñ dégg muy wax ci kenn ci yéen, lu rafet lay seere ci yéen. Loola nag moo am, moo amagul. Dañ leen di ñaax ak di leen ñaan kay ñu yokk ko, ndax moom dañuy wax ne nit ki bala ñu ne baax nga, nga xaw a dee. Kon luñ góorgóorlu doyut. Waaw, lu baax boo koy def, bay boo nga seeraloo ko Yàlla rek, ndax daa metti. Jëf lu baax moo gën a metti ci kaw suuf, waaye booy def di seeraloo nit ñi, doo jëf. Kon nañ góorgóorlu te gën a bennoo, gën a bennoo, benn la suñuy xol. Bu mbubb yi wuutee itam, ngir ne tool yi moo wuute, tool bu nekk ña fa nekk faaw ñu am déguisement yu ñu sol, waaye moom jubluwaay bi benn la. Ndaje yi nii ñuy àndee, ñuy gën di ànde noonu, tey benn la suñuy xol. Xam naa xaw naa guddi te waxtu wi, jataay bi yàgg na ci nit ñi. Ñu ngi leen di jégglu bu baax. Dañoo xam ne occasion la ñu jël ko ngir soññ suñ bopp, soññ leen ci. Waaye sabab si moom dëgg-dëgg mooy feeñaloon leen suñ mbégte rek, wan leen la am nañ ci mbégte mu yaatu. Ñu ngi ñaan itam na ma ko daa ñaane, képp koo xam ne si nii yaa ngi ci mbooloo mi, képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloo mi, moo xam nga teew, moo xam teewoo, sag bëgg daal ak lum mën a doon ak lum kawe kawe, Yàlla na nga daje ak moom. Ñiy jàng, na ma ko daa ñaan, Yàlla suñu Borom feeñal ci ñoom kemtaan bañ raw Seex Anta Jóob. Ñiy wut itam, Yàlla na suñu Borom barkeel seeni wërsëg bañ raw Njuga Kebeek Jiili Mbay. Ñiy wut xam-xam itam kazalik, ni ma ko ñaane woon léegi. Moom daal buñ sañoon suñ Borom, te jamono bu nekk ñi ngi leen koy ñaanal, ay kéemtaan rek a fiy feeñ ci ñiy wut àdduna, muy xam-xam ak alal ak leneen lu mën a doon. Ñi ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di jéggulu kuñ waroon a tudd te tudduñ la, nga jéggal ñu ko, te xam ne buñ sañoon ñi fi teew benn par benn noonu lañ leen di tuddee. Ñu ngi siyaare bu baax itam suñ jàpp mi bu baax, ndax sëñ Modou Gaye wax na lépp. Moom yëf yi da cee boole boppam, yëf yi da cee boole boppam. Tey ci bëccëg rek am na ku may laaj ne ma ndax sëñ jàpp wax nga ko ko, ma ne ko déedéet, waxuma ko de, waaye xam naa dina ñëw. Noonu laa ko ko waxee. Waaw, noonu laa ko waxee, ndax xam naa ne yëf yi moom da cee boole boppam, te xam naa ne du ñàkk mu yëg ko, te bu ko yëgee dana ñëw. Loolu nag mooy ab ànd. Dañuy wax ne nit ki lim bokk du xaar ku ko ci woo, te moom noonu la ko yëgee, te noonu la koy dundee itam. La ma leen waxoon ci moom ci Laylatul Qadr gi rek moo nekk ci moom. Jàppuñ ko ngir lenn, xasida yi tax ñu jàpp ko, waaye nag jàppaat nañ ko geneen jàpp goo xam ne jikko la, muy ab yar. Di siyaara bu baax sëñ bi doon yëkkati xasida yi, sëñ te jóge Ndiimeen, sëñ Cheikh Waaj, ak di siyaara bu baax sëñ Xaadim mi doon def xasida gi. Mu daa wax dëgg, suñu xol sedd na ci ñi dox ñëpp, ñi leen organiser itam, muy commission yi nekk ci daayira bi ñëpp. Na ma ko waxe woon, ay jéego mi ngi am jëm kanam, yëpp ñu ngi koy seetlu te ñu ngi koy gërëm. Mi ngi ñuy dolliloo sunu yaakaar ci ne ñun liñ bëgg te du lenn lu may ak njub ak wan nit ñi aw yoon, Yàlla danañu defal ndam. Léegi la ma suñu Xaadim di wax naa ma ki doon noo na dégg waxtaan wi, muy ki doon wax, man lu ma daanu yombut. Waaw, damay toog ba yàgg sama ndax am naa ab jël, waaye xale bi doon wax di wax jaar-jaari maam sax ci biir la ma fekk, waaye daaneel na ma. Loolu nag liggéeyub culture la. Noonu ñoom niñ avancé yi, noonu la ñeneen avancé. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan daal jataay bi Yàlla nañ ko yàgg a def, te Yàlla na ko suñ boroom gërëm, Yàlla nañ ci làq ngërëm Sëriñ Tuubaa. Li sëñ Gaawaan diggee ca bisam bee nga xam ne lu fa waay daje dagaan daje kun, ci jataay bii lañ koy ñaane. Jataay bii ndax bari na ñu jotewut fee. Ñu ngi ñaan daal jataay bii mu defal ñu ci lu waay ñaan fële daje kun, lu waay ñaan fi daje kun. Loolu moom ñaanuñ ko ci jataay bi, waxuñ ko, waaye dañ koo ñaan laataa ñu génn ci jataay bi. Te am nañ pas-pas bu dëgër ci ne ku am yéene ju sell te ñaan ko, suñu Borom defal la ko. Kon ñi ngi wàcc foofu suñu kàddu.
Ñu ngi siyaara bu baax itam sun nijaay ji nga xam ne daanaka mënuñuy wax ci moom ndax ku jafe la. Bu njëkk mbokk wala nijaay, nijaay rek lay doon, waaye moom lañ gis ci moom lu jafe. Bu ma àndeek moom ci barab, du ma bëgg mukk mu njëkk maa génn, ndax booy génn fekk nga ko mu jëlal la say dàll. Te man ku ma gis xam na ne wax dëgg bëggumaa doxe noonu, waaye moom ak woyafam ak bëgg a wane ne moom jàppewu la lenn lu may ab sëriñ. Loolu it ba tey ab soññ la li ma doon wax ci seen mbooloo mi rek. Moom daal ñi ñu wër, Yàllaa ngi ñuy dimbale, ñi ñu wër ñi ngi ñuy wan ay joxoñ yu war a tax ñu war a góorgóorlu, yu war a tax ñu takkaat suñuy laxasaay, yu war a tax ñu gën a góorgóorlu te xam ne ñi ngi ñuy sas bu baax a baax. Ngeen ñaanal ñu ci nag suñu borom dimbali ñu ba duñ ne dañoo toqi, duñ ne dañuy noppalu, duñ ne dañuy dëpp. Te aw yoon boo ci tegee te yaakaar naa yooyu dalu la, Yàlla mën na laa dimbali. Ñu wàcc foofu suñu kàddu bu baax, di sant, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg teewee, te at mu ñëw ñu gis ak yokk ci bis bi, jëmm itam gis ak yokk ci seeni jëmm ci wàll yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Afiyatu Mbakke.